Yenn saay da ngay xëy di dox, doo xam lu la dund bi di saf, doo xam lu mu lay niroon, ndax daanaka amuloo liggéey bu tax ñu mën a wax, amuloo ay source de revenu, sa life du la saf dara. Loolu naka nga mën a def ba dindi yooyu yëg-yëg, ngay dund dund bu li gaay yi daan wax dund gu déggan? Ndax àdduna ñaar moo am: sa dund yow yaa koy jox sens, kenn du la ko joxal chance. Te sa dund pour mu mën a am sens, fokk mu am lu koy alimenter, te mbir yi ci xel la tegu. Donc sa xel foog nga am noo koy suuxatee. Donc xel li koy suuxat ay xalaat la d'abord. Ça dépend yan façon xalaat yow ngay xalaat, naka ngay xalaatee, yan xalaat ngay alimenter sa xel. Bu fekkee sa xel xalaat yu négatif yi dafa bari, dafa bari, loolu dafay dem ba dalay rey, day rey sa cawarte, rey sa yaram, mooy andi yëg-yëgu dund gu déggan. Ndax bu moyens yi amul financièrement ba pare, sa xel fuñ la fekk moralement ngay wàcc. Ba boolee ñaar yooyu day yéeme, dafay diis. Donc léegi pour éviter loolu, lan nga mën a def pour éviter loolu? Li jiitu mooy action, bañ a toog di bàyyeeku. Ndax xel boo toogee bàyyeeku rek, defuloo dara, ñàkk yi, ñàkk action, inaction mooy yóbbee loolu ci xel. Léegi yow da ngay jóg, nga jéem a indi action, nga def dara ci sa life. Li jiitu mooy ut activité, ut activité boo xamante ni dafay positif, loo xamante ni da nga koy def mu lay suuxat, mu lay jëriñ. Activité bi jiitu mën na nekk xeetu liggéey. Utal liggéey, utal looy def, utal looy taxale nga nekk ci, boo ko xeeb. Beneen bi mooy nga ut activité pour tàggat sa yaram, ndax tàggat yaram dafa am solo, ndax sport dafay stimuler xel. Sport dafay yee yaram, mais dafay surtout yee xel. Dafay am ay li ñuy wax ay hormones yoo xamante ni booy def sport da nga koy sécréter. Hormones yooyu dafay bokk ci liy sawarloo sa xel, liy jox yenn sentiment, yenn sensation, yenn yëg-yëg yu baax yi yu koy jox sa xel, yoo xamante ni toog bàyyeeku nooyal contre effet contraire bi lay def, dalay xañ hormones yooyu, dalay xañ yëg-yëg yooyu. En plus de ça, nga fexe ba yenn mbir yu négatif yi, yenn xalaat yu négatif yi bu commencé ñëw sa xel, da nga koy puus, bul ko may place ci sa bopp. Ndax sa xel bu tàmmee di xalaatee noonu, après da koy continuer. Donc da ngay protéger sa xel ci yu dem ci yu mel noonu. Activité maanaam liggéey. Souvent ñenn ñi dañuy toog di xaar liggéey bi ñu bëgg, liggéey bi ñu yéene, liggéey bi ñu am envie def, toog di ko xaar jëmale kañ? Parce que boo nekkee ci benn cadre boo xamante ni obligé wuloo jóg, surtout ci yenn jeunes yi obligé wu ñu jóg pour dem daw pour mën a am, nga xam ne ñu ngi souvent di dund ak seen famille wala nekk ci benn cadre familial. Foofu besoin yu basique yi dañ koy am, dinañ am lu ñu lekk, dinañ am lu ñu naan, dinañ am lu ñu sol. Donc ñoom su boobaa duñu sentir nécessité jóg dem liggéey. Ñenn ñi wala buñ nekkee ci jàng, wala ñenn ñi di soog a bàyyi jàng, léegi dañuy toog di bàyyeeku di xaar, fekk xamuñu li ñu am. Li ëpp solo li waay am ci kaw suuf mooy le temps, mooy waxtu. Moom lañu am lu ëpp solo, te paradoxalement moom la ñuy gën a sàggane. Ba seetloo li ñuy ñàkk waxtu, li ñuy yàq ci temps dafa bari trop trop, li ñuy yàq ci waxtu dafa bari trop, te moom la ñu gën a am lu gën a sacré, te daanaka mooy li nga xamante ni loo ci perte doo ko dabal, doo ko dabaat. Temps boo perte doo ko récupérer. Xoolal ñaar yooyu moo ëpp solo ci loo am, te boo ci loo ci perte rek doo ko récupérer, te moom la ñuy gën a sàggane. Boo nekkee jeune, sa temps da nga koy exploiter.
Boo nekkee mag rawatina, mais boo nekkee jeune, da nga war a exploiter sa temps. Naka nga ko mën a exploiter? Surtout jamono ji nga xam ni àdduna bi dafa ubbeeku léegi, loo bëgg a jàng-jàng ko, loo bëgg a xam-xam ko. Mais sàkkul xam-xam, sàkkul xam-xam, xam-xam bu lay jëriñ, xam-xam boo xamante ni dina la permettre nga teg sa business, dina la permettre nga liggéey dara lu lay jëriñ. Parce que boo ko defee, loolu dina alimenter sa dund, dina jox sens sa dund, dina la jàppale ba doo dem si dund si yëg-yëgu dund gu deegan. Donc da ngay jéem a gëstu, jéem a sàkku xam-xam, jéem a dem si li nga xamante ni leer na leen ni lii boo ko boolee dina la jëriñ. Bul def lu bari, parce que lu bari dalay sonal, dalay dawloo. Ba jox la ñu joxe benn exemple. Yow tey nga dem si YouTube, nga ne da ngay suivre ay cours par exemple de codage, mais ay cours ngi fa de A à Z, di nga dem ba di nga mën a coder. Exemple, nga commencé di suivre, bul jël lu bari, jëlal par tuuti. Chaque jour tu comprends quelque chose, chaque jour nga comprendre dara, am ay exercice nga def. Ginnaaw jaamu Yàlla, comme ni ma ko waxee woon si vidéo bi passé, leneen li mooy jéem a defar suñu àdduna. Donc dañ Yàlla daf ñoo bind physiquement pour ñuy bouger. Boo toogee rek day def effet contraire, donc loolu day jur effet contraire ci sa xel, day saboter sa mind quoi. Donc exemple yi bari na nu ñu mën a def ba créer activité, créer quelque chose, mais foog ñu wane ci sawarte, foog ñu wane bëgg-bëgg. Te comme li ma waxoon, boo ko bëggee rek nekk ci rek, résultat day am. 1 plus 1 day joxe 2 toujours. Beneen bi tamit mooy sa état d'esprit, naka ngay def pour élever ko, naka ngay def pour élever ko. Loolu day jaar ci prise de conscience d'abord, parce que yow boo gisee li nga nekkee rek, nga xoolal lan moo la ko yóbbee. Li nga nekkee bu la neexul rek, xam nga ni bu dee yow ëllëg, xalaatal yow naka nga bëgg a, lan nga bëgg a dooni ëllëg, ëllëg nan nga, fan nga bëgg a ne, xalaat ko rek. Boo ko xalaatee ba pare, nga xool ndax yaa ngi ci yoon boobu, ndax yaa ngi ci yoonu doon loolu nga bëgg a ne. Boo ci nekkul rek, jógal ci sa bopp. Xoolal sa état d'esprit instant bi, positif la, négatif la. Xoolal bu fekkee sa état d'esprit instant bi dafa négatif, dafa low, est-ce que bëgg nga d'ici 5 ans nga nekk mel ni ba léegi? Bëgguloo ko, kon jógal, defal switch bi, switchel, changel, jógal, yëngatul, action. Parce que action mooy rey inaction. Action rek moo mën a créer énergie. Énergie mënul am sans action, foog mu am mouvement. Donc jógal, commencer, yëngatul, defal dara. Mais pour nga gis loolu, foog nga am prise de conscience bi. Donc prise de conscience, état d'esprit bi, foofu la ñu war a commencer def prise de conscience. Bu ñu defee prise de conscience, xam ne instant yi nii war nañ changer quelque chose, instant yi nii war nañu soppi dara ci suñu dund, war na soppeeku, nii mënul wéy, mënul wéy. Loolu boo ko xasee xam rek, après da ngay jóg. Jóg, lan ngay njëkk a def? Exemple, jógal, takk sa dàll, commencer footing, dawi, programmel sport, programmel jàng formation, programmel fréquenter ay nit yoo xamante ni dañ lay jàppale, xëcc la, ay nit yoo xamante ni mel nañ ni ni nga bëgg a meli, wala ñu ngi ci yoonu mel yow ni nga bëgg a meli. Fréquenter leen, jege leen, parce que dañuy wax souvent nit na xool cinq personnes yi muy fréquenter. Bu xoolee cinq personnes yi muy fréquenter, ki ci digg doomu moom mooy kooku. Donc yow bu dee cinq personnes yi ngay fréquenter ñëpp gayen mooy loolu, ñëpp mooy loolu low, yow jàppal ne yaay seen, yaa nekk ci digg bi, kon yow low. Bu dee ñoom ñëpp tane, yow jàppal ne yaa ngi ci digg bi rek, yaa ci tane. Bu dee nag ñoom ñëpp ñuy dem ci kaw la di ñafe, di struggle, yow jàppal ni yow it nekk ci struggle, yaa ngi ci digg bi. Donc xoolal, fréquenter ñi nga gaay yi nga xamante ni bëgg nañ li nga bëgg, yéen a bokk li ngeen di ñafe, yéen a bokk li ngeen gëm.
Fi nga bëgg a dem ëllëg, ñoom egg nañ fa wala ñu ngi ci yoon bi. Demal nga jege ñooñu men, parce que toog bi rek nii di bàyyeeku, kenn du la defal dara. Fii ku nekk sa bopp nga tal. Dëgg la, gars yi parfois dañuy wax, mais gars yi bu ñu waxee nii ci dara, waxaat ci, pare nañ ci. Sa life yow yaa ko yor ci sa xend, ci sa loxo. Loo ci deful, kenn du la ko defal. Te mën nga ko, parce que fii daanaka ñi fi def dara yépp, daanaka ci zéro lañ jóge, wala buñ jógewul ci zéro, ci li ñu jógee, ki ko defar tamit moom ci zéro la jóge. Fii tout est parti de rien. Ñun ñëpp ci yem, ñun ñëpp bi ñuy juddu dañoo ñëw ak loxo neen. Après li ñuy am, ñun ñoo koy ñafe. Même bu dee yenn saay kii day gën kii départ, mais yow ki am départ bu baax bi, ki ko baaxalal départ am moom ci zéro la tàmbale, wala bu dul moom, ki ko jiitu ci zéro la tàmbale. Kon anyway, li am solo mooy ñu xam ni dañoo war a taxaw, xool suñu bopp, jël suñu bopp en main, ñafe. Mais yooyu yëpp mënul nekk lu dul da nga def prise de conscience, parce que boo amee prise de conscience ba affaire bi leer ci sa xel, nga xam dëgg-dëgg yow li la war, xam lan mooy sa état, fi nga bëgg a dem. Boo ko xamee, loolu moo lay andil nga motiver départ. Boo motiver départ, li ngay def leer sa xel, nga gis ko dëgg, mu andi la discipline, nga discipliné, tegu ci yoon bi te doo ko wàcc. Di boole nag, di taqale, parce que yëngatu bu nekk day indi résultat. Ay résultats yu ndaw lay doon parfois, boo yàqamtee nag doo ko gis, mais doo yàqamti, da ngay jël sa résultat tuuti tuuti, nga koy boole 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1, di boole résultat yu ndaw yooyu, da ngay dem ba da ngay am lu bari, nga mujjee doon keneen. Donc mu ngi noonu, ñu motiver, ñu jàpp si, ñu job, ñu bañ a bàyyi, bañ a bàyyeeku, xam ne suñu life ñun ñoo ko yor, li muy doon ñun ñoo ko koy def, kenn duñu ko defal. Voilà, nañ doon nit ñu baax, nit ñu jub, nit ñu dëggu, jéem a développer ay qualité, qualité yu baax, qualité jullit. Ginnaaw loolu nag, ginnaaw loolu ñu jël suñu life en main, ñu ñafe, parce que Yàlla boo dalay jox ay sabab, nga jàpp si, ñafe, mu jox la li nga bëgg. Donc Yàlla jox nañu sabab bi, nañ si jàpp, ñafe, xëcc bu dakkul dikk, dinañ am résultat. Encore une fois, ñu ngi leen di jaajëfal. Merci beaucoup, na ba prochaine fois, incha Allah.